Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki Ndakaaru, xiiwal tey ñëw na nekk foofee ca Médina, ne fa faax ne dajji ne jant ni weer. Dibiteri la Mbote daal moo ñëw foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga bëgg ay xeeti dibi yu baax, moo xam dibi ginaar la wala dibi ndawal wala li nga xam ne moom moo di pison ba ci ay miswi yu baax yu saf sap lool te neex a lekk, demal foofee nga xam ne moom moo di ca dibiteri la Mbote, nekk foofee ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, wooteel ci numéro bi 33 842 42 11, mbaa nga woote ci 77 240 66 45, mbaa nga woote ci 77 642 03 52. Dibiteri la Mbote nekk fa ak équipe bu am solo, équipe bu extraordinaire, équipe bu magnifique, équipe bu exceptionnelle, bu gëm seen bopp, nangoo liggéey te man li ñuy def. Ay miswi yu am solo, ay dibi yu am solo yoo xam ne ni dañu koy defar yu saf sap, neex lool, te boo koy lekk doo toog doo taxaw, da ngay nekk ci diggante saf ak sap. Dibiteri la Mbote daal mi ngi foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11, seeran ba di ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Fall. Dibiteri la Mbote mooy ñaanal réewum Sénégal jàmm ak salaam.
À ma symphonie.
Mbokk yi ñi fi teew yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sant, di la gërëm ci sa teewaay, di sant monsieur le ministre Matar Ba mi nga xam ne wax dëgg Yàlla instant bi ñu nekk nii fa mu jóge dafa suri, ndaxte dafa nekkoon di def ay consultation, di liggéey ba conclusion ya mujj a téye, mu ne man Bira Sène laa gis pour ma dénk ko làmb ci lu am fulla ak fayda ba nga xam ne saay bu tànneef amee nga bokk ca dañuy tànn. Loolu da jën yi gën a am yaakaar te dafa ñu gën a toogaat ensemble. Leneen la ma ci li ma ci bëgg a teg mooy que ne ma profité ci instant bi, ci toogaay bi, taxawaay bi yàgg na naam, mais ñoo ngi dellu di tàllal loxo ñëpp, sénégalais yëpp, tàllal loxo waa axlu làmb, ku nekk ak foo munti toogee ak noo munti toogee ak foo toll ci làmb, tàllal lañ la loxo, jox la suñu loxo, balu la ak baal la ak, invité la nga ñëw pour ñu bokk liggéey bii. Li ñu sumb nii du jeex, du jeex. Avant Alioune Sarr lamb da doon am, ci Alioune Sarr lamb am na, après Alioune Sarr lamb dina am, waaye nañ ko rafetal. Lamb am na coow, waaye fépp am coow, waaye lamb bañ koy coowee du palaasam, coowuñ ko fi ñu war a coowee. Loolu moo tax ñu lamb dafa bëri coow, mais partout sport moo mel noonu, xëccoo bu dagul dikk. Kon nag xaw mu am coow, mais ñun ñu koy coowee xëy na moom mu baax, mais nañu bàyyi loolu taxaw, parce que monsieur le ministre Matar Ba, mission bi ñu jox mooy na lépp set, na lépp set, na jàmm am, jàmmoo leen. Loolu la ma dénk, mu ngi ni toog demagunu. Kon nag ku bëgg jàmm ak ka nga xam ne jàmm war nañoo mën a ànd. Làmb ji nga xam ñoo ko moom, bu dee beneen sport la, football, dañ ko tabaxee feneen indi ko. Ñu nag ñoo moom suñu làmb di ko tabax, yeggagul nag te du yegg ci mandat bi aussi, mais nañ ci góorgóorlu. Équipe bi nga xam ne moo fi nekk, du ma ne groupe bi ndax groupe leneen la, waaye équipe muy CNG bi, ma nuyu leen ñoom ñëpp, sant leen ndaxte.
Kader ziar ak Magala di nuyu mbokk internet Baol TV. Tey ñu ngi fii ci arène nationale ci li nga xamante ne tey la daj dëpp gi. Tey lañ fas yéene dalal ki nga xamante ne mooy Bira Sène. Waaye nag du ma def lu dul jox sama micro ki nga xamante ne mooy DG les amateurs de la lutte, muy suñu papa Doudou Diagne Diecko, suñu tons, suñu lépp daal. Ki nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla yàqul làmb ji, moom ba mu ñëwee dafa yokk, waaye waa ñëw ci dara. Père, maa ngi lay nuyu di la ci.
Maa ngi lay fay, na nga def, yaa ngi si jàmm. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Baol Info, Baol TV, di leen féliciter, di leen encourager seen li ngeen liggéey.
Père, boo ñu bëggee wax sa taxawaay ci làmb, sa xeex ci làmb ba tey nga doon li nga doon ci làmb, lan nga may wax?
Ah, ñun làmb dañ ko mës a bëgg depuis xale bu ndaw ba léegi ñu ngi seetaan làmb. Donc seetaan bi aussi amateur rek lañ si bëgg a doon. Moo tax ba léegi ñu ngi si làmb ji. Donc lépp luy doxal làmb dañ si ànd, lépp loo xam dañuy gis ne day yàq làmb duñ si ànd. Dinañ ko wane suñu doole, suñu xel, et puis teg ko si yoon. Du ñu wax ak kenn koo xam ne dinañ la wax lu Lu jubul dañ ko teg si yoon, teg ko si yar ak teggin, ba wax li nga xam mooy suñu xalaat ne am na si yar, am na teggin. Ñun noonu lañ si mel si làmb ji.
Macha Allah. Lan ngeen doon xaar ci CNG bi ginnaaw bi coow li bëree woon ba un jour viendra ñu ne Bira lañ jox CNG bi? Sa surprise ci loolu bi nga ko yëgee noonu?
Mbetteel bu rëy la, parce que Bira, ku ko xam xam Alioune Sarr, ku ko xam xam ne tey CNG bi fi nekkoon, lu ñu liggéey lu baax Bira mu ngi si, lu ñu liggéey lu bon Bira mu ngi si. Bi ma waxee loolu aussi, ministre des sports bi ma wooyee ñu waxtaan, xamal na ma ne effectivement 94 bi fi Alioune Sarr ñëw, Alioune Sarr moo tànn ñi muy àndal, mais bii ministre des sports moo tànn ñiy accompagner CNG bi. Donc xëy na li fi amoon du fi amaat. Mbër bu wax dara si rajo wala télé, ñu convoqué la pour jaay la doole, yóbbu la conseil discipline. Li fi amoon du fi amaat. Xëy na mbër bu demee bay retraité, CNG bi dina la jàppale nga organiser say combat, organiser loo xam ne di nga mën a génn, ñu feetal la, parce que gis nañ ne ay mbër dem nañ ba retraité, CNG dem nañ ba seen carrière jeex, dimbaliwuñu, dimbali CNG jëlu leen en charge, dimbaliwu leen, di leen seetaan ba di leen faylu ay frais organisation yooyu nga xam ne dafa ñaaw si sport. Amul tey benn sport boo xam ne tey loolu am na fi. Donc am nañ yaakaar ne CNG bii di ñëw loolu tam du ko def, dina xool ni ñuy liggéeyee, jox ñëpp cër, jox mbër yi surtout cër, parce que tey làmb mbër ko moom ak amateur, ñun ñëpp benn lañu. Ñu xool lu ñuy doxalee làmb ji, mbër yëpp bañ a tiit, am courage, firi, mën a bëre, mën a def li nga xam ne moom la làmb yoon. Taxi yi nag am na ku wàcc taxi yi ñu wàcce la, ñu dal sa kaw, loolu tam am na, mais tam nañ ko teg si yoon rek, bañ ko jaay doole la.
Tey ji say biir wax gars yi ne da nga ne 6 ay 9, maanaam 6 ay 9 bi lan moo ko waral?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, Bira ñëpp xam ne ak Alioune Sarr benn lañu. Lu Alioune Sarr liggéey si làmb, su lu baax Bira ngi si, su lu bon Bira ngi si. Kon Bira boobu tey mën nañ ne buñ ne indi nañ ko, day mel ni Alioune Sarr a fi nekk ba léegi.
Kon jugal ma toog la daal.
Voilà, jugal ma toog boobu nag, mais comme ministre des sports moom mooy nommé par arrêté, xamal nañu ne moom moo tànn ñi fi nekk. Ah, kon ñun si loolu la ñuy jàpp ba xool. Te it CNG bi aussi am na ñoo xam ne indi nañ leen fi, am nañ fulla, am nañ fayda yoo xam ne Bira bu bëggee def yenn yi nga xam ne arrangé wul làmb, dañ taxaw ne ko li ngay def arrangé wul làmb, waaw.
Moom depuis mu ñëwee, ñëwagul sax laay wax, coow li dafa bëri, ñii naan xam nañ ko, ñii naan xamuñ ko. Tey boo ko doon ñaax, loo koy wax pour mu defar toogaayam, defar dëgëraayu toog, toogaayam gën a dëgër, parce que coow li bëri na?
Li ma koy ñaax rek mooy na mu yore woon CRD bu Kaolack ak CNG du benn. Na jàppale làmb, ànd ak fulla ak fayda, kenn bañ ko influencé, mu ànd ak kuréel gi ak bureau bi, jéem a liggéey loo xam ne bu ëllëgee dañ xam ne kii liggéey na fi loo xam ne nii tey taxaw na. Mais bu ko fi deful it, ah, bureau bi dinañ taxaw wax ak moom, te loolu dañ ko koy bañal. Liñ koy bëggal daal mooy na liggéey rek, wax li nga xam ne day arrangé làmb, waaw.
Mais d'accord nga toog bi mu fi toog?
Ah.
D'accord nga?
Non, man aw ma lu may d'accord, lu may mën a man aw ma kii nommé na ko mu dëgg Yàlla, du ma ne ko waroo ko nommé. Waaw, damay bañ nag li fi nekkoon nekk fi rek.
Merci beaucoup.
Merci.
Groupe bi Matar, équipe bi Matar, monsieur le ministre Matar Ba taxawal, ay homme de valeur gis naa leen ci, xàmme naa leen, ràññee nañ. Kon nag bu ko defee ñu am yaakaar te ñaanal équipe bii. Bu ñu ñaanal Bira Sène, mais nañ ñaanal équipe bii ñu dénk yenn yi pour que mu attan ko mën a dem. Xam nga équipe bu Gaston Mbengue bokk fa, Abdoulaye bokk fa, ay rakam ànd ak ñoom, ñoom laxaat ah ak ñeneen ak ñeneen, foofu am nañ ko yaakaar. Bassirou Babou, président des managers, maa ngi lay nuyu, bu baax nga te wax dëgg Yàlla yaa ngi ànd ak ministre Matar Ba, di ànd ak CNG aussi, dina si nocci pour lépp maase. Papa Fall, monsieur Gaston Mbengue, dox leen, gën leen dox loolu, gën leen a dox loolu. Yéen ñi toog pour leen ne man bu ñu tëju li mu ne monsieur le li mu wax nii danaa ci taxaw. Mbër mu xëy téléphone am sonné, ma ne ko kar mu jël ma, ma ne diw yaay diw, mu ne ma waaw, ma ne kaay gunge ma. Amu frontière, am frontière. Dinaa jël muy mbër, muy amateur, muy manager, Muy ko xam ne sax grand place ne ma ne ko kaa ñu ànd fi pour que mu gën a yaatu, nit ñi xam ne ñun ñoo ko moom, sport chez nous la. Am na ay grand place lamb fii nag Ndakaaru, boo demee toog ak ñoom dañuy jël laa seet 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 tey waxtaan ak ñoom. Ma jeexalee ci docteur Alioune Sarr. Docteur Alioune Sarr nit ku yaatu la, màgg la, sénégalais bu baax bu ne bëgg nga jur doom ju mel ni Alioune Sarr. Sénégalais bu baax bu ne bëgg ngaa jur doom ju mel ni Alioune Sarr. 26 ans, 17 ministres, 17 nga liggéey ak ñoom, kenn ku la fay teggi, kenn ku la fay teggi. Ba ren jii kooku gàcce gàllaama moom. Yàggaay nag bu fekkee ne léegi gàcce la ci Sénégal dana doy wax, ndaxte màgget yàgg ah yàgg na fi, waaye du Yàlla moom lañu ku nekk dañuy naan soo amee doom nga ne yàlla na fi yàgg, yàlla na màgg ba jaaw. Kon nañ bàyyi vraiment boobu. Bira Sène ak Alioune Sarr, ma leeral, Bira Sène ak Alioune Sarr mag ak rakk la, mag ak rakk. Ñu naan Bira Sène ak rak mag ak rakk la, mais li ci wóoru te wóoru mooy mission bi nga xam ne moom lañu dénkoon Alioune Sarr, bu ñu ko dénkee Bira Sène dañ koy wéyale rek, continuité. Je préciser encore, il a reprécisé et c'est important ça. Je crois bien que loolu yëpp amul solo, am solo joxante loxo ñu ànd ci liggéey bi ñu sumb. Waa Kaolack, su mbokk waa Kaolack yi, gis naa seen taxawaay, rafetlu naa ko trop, gërëm naa leen, sant leen. Sama mbokk waa Bassoul itam gërëm naa leen, sant leen. Waa presse bi, presse, gërëm na leen, sant leen. Lii mooy wax wane ne làmb ji mënul ñàkk bruit. Presse bi di mu teewee fii, xam nga ne dañoo am intérêt trop trop bu ñu porté ci presse ci làmb ji. Kon nag du daan jekkoo loolu, nañ taxaw ci amateur yi. Maa léegi ñi nga ARELS taxaw leen ci écurie, école de lutte yi. Vraiment, vous avez un gros chantier, bu leen nax seen bopp, vous avez un gros chantier. Da ngeen liggéey, ah dañ leen ko jox, dañ jox ay documents ngeen travailler ci, te rapport yi dañuy bugg di dem bu leen bu léegi naxante boobu du fi am. Donc je crois bien que suñu taxawee ak suñu comité national bi, waxtaan ak bureau bi, waxtaan ak comité directeur bi, ci fan yi ñëw dana am ay kayit yu ñu génnee yoo xam ne vraiment dañ koy yóbbu fu mu war a dem, te ku nekk ci pàcc ba nga nekk da nga am liggéey. Je crois que loolu mooy fulla, mooy fayda, mooy tax ñu réussir mission bi. Donc monsieur le ministre, vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax.
Je vais vous surveiller comme du lait sur le feu. Je vais voir à ce que vos actes sont en conformité avec le cahier de charge qui vous a été remis. Dinañ leen toppatoo, jàppale leen ba pare surveiller la. Am na loo ébauché nag. Le docteur Alioune Sarr, la République delloo na ko njukkal te dinañu daje fêter son départ. Waaye li tax ngeen di tudd docteur Alioune Sarr, leen rek la war a nekk, mooy yegsi na ba fii ci làmb ji, fi mu jeexale ngeen war a jële dem ci kaw. Moo tax li ngeen war a def warta mun a nekk benn. Il faut pas qu'on se trompe. Vous n'avez pas été mis à la tête du CNG pour faire la même chose que le docteur Alioune Sarr.
Max, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay maa fii.
Gars yi namm nañ.
Waaw.
Sax namm nañ.
Waaw, maa leen raw, yéen samay fiis ngeen. Mais di rafetlu seen liggéey rek. Macha Allah, yéen a ngi dem ba jeex. Yàlla yàlla mottali. Waaw, ñu ngi koy rafetlu.
Père, tey ñu nekk ci diggante def ak dindi. Suñu papa Alioune Sarr, durant 26 ans yi mu fi def ak ay 6 mois ak ay jours, tey lay joxe léegi ñu jox ko ki nga xamante ne mooy Bira Sène. Bira Sène ñëwagul, coow li bëri, ñu naan xam nañ ko, ñii naan xamuñu ko. En tant que ki nga xamante ne da ngaa bokk ci làmb ba doonte men di ménager ay mbër, du ma ne mbër, ay mbër, sa taxawaay ci làmb ak sa gis-gis ci lii nar a xew, loo ci?
Di ko rafetlu rek ak di ko ñaanal mu réussir, ndax ñun xam nañ Bira Sène, mais xam nga saison bi dafa dagg ci pleine saison lañ ko arrêté ndax pandémie bi, am ay combat yu ne woon ci kanam, comme ku ci mel ne ay Siteu signé nañu contrat mook Papa Sow, seeni licence ña nga CNG, promoteurs yi versé seen xaalis di xaar, te teewul Bi ñu arrêté saison bi, dañoo tëggaat ay combat. Kon gëw ma woon ministre bi fi indi ku xamul làmb, c'est trop risqué. Au moins da nga fi teg koo xam ne xam na ci dara pour mën a doon continuité. Mais li may wax rek acteurs yi mooy li am solo mooy nañ jàppale équipe bi fi ne. Nee naa même ñu teg ku am compétence wala ku ñu xam te jàppale wuñ la, doo dem. Kon ñu teg ku xamul sax tañ jàppale la, mën nga réussir. Non seulement dañ leen a war a jàppale, mais ñu def ko ngir suñu njaboot gi yaakaar làmb. Te dimanche boo teg bëree woo ko, at ji du la fi xaar, doole ji du la fi xaar, làmb temps la. Beneen bi ñu war koo def ngir promoteur yi ay privé lañ, seen xaalis mënoon nañ koo investir ci leneen, mais ñi ngi jël seen xaalis, saison bi arrêté, ñu joxewaat xaalis di xaar. Kon bu ñu toppee di xeexaat, temps la bu ñuy perte. Et puis nit ki mënoo koo critiquer te doxalagul. Nañ bàyyi ba mu doxal te ñaanal leen ñu réussir.
Xale yi moom takku nañ, nee nañ léegi dañoo yeewu, nangootuñ kenn toog fi di leen terroriser wala di def lu ko neex. Suñ gisee lu leen neex, ñu bàyyi ko mu liggéey, mais buñ demee ba xool ne doxalin bi neexu leen, dañuy génn wax ñu jëlee ko fi, indiwaat keneen.
Waaw, loolu am nañ ci droit, waaye nañ ñaan rek mu réussir. Loolu dafa mel ni yéey nay mu bañ a réussir la. Nañ ko def ngir suñ njaboot yi, xale yi bëre. Yow xam nga li ma la wax, tefes yaa ngi fees del, xale yaa ngi entraîné bëgg a bëre, ñëpp a ngi rêvé am teraanga ci làmb, dimbale seeni waajur. Mais taman xam naa ne bu ñëpp buñ ko jàppalee dina réussir, ndax nitu làmb la. Te ñoom dañoo xool ca bopp ba rek, mais bëri na ay changement ci bureau bi de. Waa ci ñi war a yor wàllu xaalis beeg dàquma laa jàng, xam nga li ma la wax. Am na changement, ñoom dañoo xool Bira Sène rek, mais xalaat naa ne changement dina am. Beneen bi, Alioune Sarr luñ koy ŋàññee yàgg fi, mais yàgg fi kenn du ci sikki nit. 13 ministres des sports la dajeeg, dañoo am ci moom confiance.
Sénégalais bëgg na nit yàgg ci mbir.
Ah, mais moom laajul. Saa wu saison jeexee day wax du ma demandeur. D'ailleurs bu saison tëjee, boo masaan interroger Alioune Sarr, du wax, day xaar ban reconduire ko ba pare mu ne laajuma dara, du ma demandeur, mais bu luñ ma jox danaa ci def fulla ak fayda. Te li lay wan ne changement dina am, Alioune Sarr dañ ko dénk, mu ne man mi ngeen dénk may tànn équipe bu ma àndal. Bira dañ ko dénk ba pare boole koog ñu mu àndal, kon changement dina am, changement dina am de.
Mais bureau bi ni nga gisee ñu dugal ci ay promoteur genre, est-ce que loolu tamit dina apporter làmb dara ñi war a défendre tey buñ bokkee ci?
Non, bu dawee tuuti ñu toog tey, xamoon naa ne day fees del, mais ginnaaw ba bénévole amul salaire, tuuti da nga xam ñi ci bokk ak ñi ci bokkul.
Merci beaucoup.
Waaw.
Sang bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sawru.
Yow def naa kuy wax CNG war na la bàyyi xel bu baax a baax. Ñun ñu liggéey, yow xam nañ la baax a baax. Ngay Ndiame Diop ci niveau de Thiès, nga toppoon ci Maysa, ñu fal ko tey premier vice président lutte avec frappe. Yow ban gis-gis nga ci am ak nan nga ko jàngat?
Ok, jërëjëf Sawru. Bi ma leen nuyoo, nuyu waa axlu làmb yëpp, di leen ziar, di leen remercier. Ñu ngi sant bu baax, di santaat suñu borom bu baax a baax a baax. Di wax ni lii nga xam ne tey jii nii moom la ñu fi moo ñu fi indi tey, muy installation CNG bi, dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax sant Yàlla mooy que ni liggéey bi du woon tey, démb la ak bërki démb, te dañ ciy nekkaat suba. Kon tey jii soo ma laajee si président Meïssa mi ñu fal premier vice président chargé lutte avec frappe, dañ ciy sawar a wax, parce que nit koo xam ne la, nit ku bëgg a liggéey la, nit ku am ay ambition la, nit la koo xam ne tamit vraiment lépp lu may def da koy boole ci njéglu ñëpp, di ko teg ci yoon bu baax. Kon tey jii nii suñu fa jëlee lu toll ni lutte avec frappe jox ko ko, dañuy jàpp ni Sénégal gi yëpp dinañ ci gisaat seen bopp, te dinañu gis ni fa mu nekkoon dina fa jógee nekkaat feneen foo xam ni mbër yi ci boppam dinañ ko xam, manager yi dinañ ko xam, promoteurs yi dinañ ko xam. Donc ñun amuñu ci benn tiitaange goo xam ni dañuy yaakaar ni dara wala li ma far ak moom wala li ma nekkoon ak moom. Li ma xam ci moom daal, nit la ku baax koo xam ni toujours mu ngi jéem a boole, di jéem a xool lan mooy defar lutte sénégalaise. Soo ko xoolee ci at yi passé yëpp, lii dafa meloon ni dañu koo xamoon. Ñu ngi doon xalaat nan la ñuy def ak waa CNG bi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Di leen remercier de passage, muy président Alioune Sarr ak ñi mu àndaloon ñëpp, di leen wax ni vraiment ñun sant nañ leen bu baax a baax a baax, parce que liggéey bi ñu doon liggéey rafet noonu na trop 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 ba ñu ànd ci ak ñoom. Kon nag loolu lañ ciy def lu avancé si ak ñoom ba nga xam ni incha Allahu rabbi lépp luñ ci bëgg dinañ ko gis.
Waaw, président Bira tam mooy président bees bi. Waaw. Xëy na ñu bare ba dañ jooy ne xamuñu ko. Te yow defe naa ne yéen a bokk benn région, muy région Thiès. Jàpp naan drapeau chef de l'État aussi organisé na ko, ngeen ànd ak moom liggéey bi. Te ñu bare bare dañ ko xamul ci làmb la ñu wax. Dañuy wax ñun loo ñu wax ci Bira pour dalal xel yi ñi nga xam tey ñooy nitu làmb.
Waaw, Bira, li ma xam ci moom, moo nekkoon président des collectifs des CRG de Thiès. Ku ko xamoon, ay doléances rek dañ daan indi CNG di ko défendre nag comme ni mu waree. Kon tey jii nii ñi xamul ñoom ñooy wax ni Bira maanaam continuer Alioune Sarr la, waaye continuer Alioune Sarr la parce que Nekkoon na président CRG, waaye bëggoon na luy développer la lutte, te si la ñu nekkoon, amoon ay mémorandum yoo nga xam ne dañ ko daan dugal biir CNG te di ko défendre bu baax a baax a baax. Kon nag loolu continuer ba loolu ñu nekkoon lañ jàpp ni président Meissa ak président Bira dinañ si continuer, incha Allah, ba lépp daal di Sénégal ñëpp gis si boppam, seen bopp ci làmb ji.
Waaw, jërëjëf. Kooku nag mooy Assane Fall, nekk secrétaire administratif bu CNG bu Thiès. Moom la ñu dalal léegi, ñoo ngi koy sant di ko gërëm.